Jërëjëf, nee naa la mbégte mënul weesu mbégte. Xidmatul Karim bu Cheikh Abdoul Karim Mbacké togg ndogu yi nga xam ne ni moo njëkk ci weeru koor, yemook 3 avril ci atum 2022, di dimanche. Jëwriñ Assane Ndiaye, général Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou bi, ku ko xam-xam ko ci bernde, waaye nag day duggaat ca Touba li abdil muridin saadixin lahumo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyati. Xidmatul Karim bu Cheikh Abdoul Karim Mbacké fas yéene itam di liggéey, di joxe addiya, ànd ak mbokki taalibe yi. Jëwriñ Assane Ndiaye, général Cheikh Abdoul Karim Mbacké Falilou. Waaye nag jàmbaar ji kenn demul mu des, di jëwriñ Mamou Jenn, président fédération daayira Makarimal Akhlaq. Nii la ñu indee ndogu yi tey ci Xidmatul Karim fii ci biir kër Serigne Abdoul Karim Mbacké Falilou. Ñu teewlu sëriñ bi. Mi ngi noonu. Nii la ñu sëriñ bi recevoir ci biir saalam ci waxtu dog di jot fii ci Touba Ndindi, mu nekk lu am solo. Xidmatul Karim bu Cheikh Abdoul Karim Mbacké indi li nga xam ne ni moo di ndog yi, mu taaru lool, waaye ñu indi ko ak yéene, ànd ko jëwriñ Assane Ndiaye, général Cheikh Abdoul Karim Mbacké. Mi ngi noonu, moom jàmbaari Serigne Abdoul Karim Mbacké Falilou. Xidmatul Karim bu Cheikh Abdoul Karim Mbacké ci yar ak ci teggiin, waaye Makaarimal Axlaaq bu sax saa su nekk itam ñu koy sàkku ci Serigne Abdoul Karim Mbacké Falilou. Mbokk yi, dañuy maase teewlu Serigne Abdoul Karim Mbacké Falilou ci ndogu yi, macha Allah.
Yàlla ngeen ko ci am.
Amiin. Amiin.
Barke Cheikh Ibrahima Fall.
Nee na barke Cheikh Ibrahima Fall.
Jërëjëf.
Nee na jërëjëf. Sëñ bi nee na jërë ngeen jëf.
Amiin Mbacké Balla Aïssa. Amiin Mbacké.
Yàgg yëgal si.
Amiin Mbacké Balla Aïssa. Amiin Mbacké Balla Aïssa.
Bokk leen def yu yëpp.